Ba ñëpp di dégg kàddoom, nga xam ne jooy yu metti la ko indil, jël bu metti la ko def. Bi mu dalee bañ jàng ba noppi, da leen dajale ne leen jooy yooyu ma doon jooy de maa ngi ciy sant bu baax a baax, ndax moo ma xamal ne bokk naa ci Sëñ Tuubaa. Daal ne ndax Sëñ Tuubaa dafa am bis mu yéex a julli si fajar, bañ di ko nekk. Bi mu ñëwee rek ñu liqaam, mu daal di julli. Biñ sëlmalee sëñ bi ne leen xanaa bi waxtu wi jotee de amoon ngeenub jaaxle. Ñu ne ko waaw. Mu ne bi ñuy toll ci waxtu wi de mi ngi ma fekk fa sori ci pays sunu borom yi. Daal ne ndaxam sax maa ngi doon wax ñama fa nekkal ne leen kooku di noddu Moor Jaxate sama noddukat ba. Daal ne waaye na ngeen sant Yàlla ndax la ma fa doon wuti lépp sunu borom defal na ma ko. Nee na sëñ Saaliwu ne leen, sëñ Tuubaa ne leen lam fa doon wuti mooy texe képp ku aju ci moom àdduna ak àllaaxira. Daal ne sama borom defal na ma ko, waaye bi ma ko defalee ba noppi nag dane ma ni ñuy xàmmee ku aju ci yow mooy koo xam ne bu ñuy jàng sa xasida yi dana bég ba tàqalikook sagoom, maanaam ba ay ronxooñam di tuuru. Sëñ Saaliw ne leen kon man loolu moo tax ma xam ne bokk naa ci sëñ Tuubaa. Nga xam ne moom xoolut ne sëñ Tuubaa mooy waajuram, xoolut leneen, waaye dem na ba bu ñuy jàng xasida ay ronxooñam di tuuru, loolu sax xeebu ko ci bokk ci sëriñ bi. Loolu nag dañuy doy jàngat nun ñi nga xam ne tey jii am na ci ñoñ ci nun, maanaam seenu taalibe bàyyeetuñ ko xel sax, lu koy yàq it bàyyeetuñ ko xel, luy naqari sëñ Tuubaa it bàyyeetuñ ko xel. Sëñ Saalihu dadaa dàkk bànneexu sëñ bi ak di ragal lu naqari sëñ bi, ba ci taalibe yi siyaar si sax, taalibe yi siyaar si, loolu da ko ci daa bàyyi xel. Am na bis boo xam ne nii dégg naa ko sëñ Moustapha am sëñ Abdou Xaadir, mu ne gaa ñi dañuy ziyaar si Sëriñ Saalihu Mbàkke, di ko ziyaar si ba mujj coono yi jàpp ko ba mujj dàq ñëpp ne na ñëpp dem. Bi ñëpp demee ne suuti mu dégg nit ñi di yëngatuwaat ci bunt bi, nga xam ne coow li tàmbali naa bari rek, mu jekk bi mu ko déggee rek mu def ko xaal, mu jël kaala gi taf ko ci ay bëtam di jooy. Nee na bi mu jooyee ba dal, daal ne ko lii damaa fàttali sëñ Tuubaa. Daal ne sëñ bu mag bi dafa am bis mu dàq gaa ñëpp ba ñëpp génn, nes tuuti mu ubbiwaat bunt bi fekk ñëpp taxaw di ko xaar. Sëñ bi daal ne ndaxam moos nit ñi man rek lañ bëgg, mënuñu maa muñ. Daal ne nañ tëjiwaat bunt yi. Daal ne loolu moo ko jooyloo. Daal ne te sëñ Tuubaa moom ñoom gënuñu koo bëgg, waruñu ko koo gën a bëgg, lim leen jaral wala na koo jaral lu ko ëpp. Ñoom foofu lañ nekkoon ci dàkk bëgguk Sëriñ Tuubaa, dàkk bëgguk Sëriñ Tuubaa. Am na bis am ñu koy ziyaara, gaa ñi di leen wax def leen ndànk, def leen ndànk, dafa tàng, dafa tàng. Waaye Sëriñ Saaliw baatu dafa tàng bi rek dafa daal di yëngu, daal ne sàllaaw day bàyyi leen leen rek, ndax nun de Yàlla mënoon nañoo nattu ñu bokk ci ñooñu di rang di ziyaar si. Kon bu ñu Sëñ Tuubaa defalee tawféex ji, kon nañ leen bàyyi noonu rek. Nga xam ne ñoom noonu lañ doon gisee, mës ñoo gis benn daraja bu ñuy xool lu dul ak bëgg Sëñ Tuubaa. Ak bëgg Sëñ Tuubaa daa bokk ci sarti murit. Bala murit bi ak bëgg ak muritam mën a dëggu, ak bëggam day dëggu, ak bëggam day dëggu. Sifaatu saadixil muridi bixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidduqu fi mahabbati cheikhi abad. Loolu mooy li ci jiitu, asidduqu fi mahabbati cheikhi abad. Li jëkk ci sarti murit bi mooy mu bëgg sëñ Tuubaa, bëgg goo xam ne day dëggu ci ab xolam. Mooy sëñ bi daf koy gënal boppam, gënal ko ay waajuram, gënal ko àdduna ak li ci biiram, gënal ko lépp. Foofu la ak bëgg di àgg. Ñu bari nag ci noonu léegi seenu bëgg àggatul foofa. Maanaam xol bi sëñ Tuubaa du ko séddoo kenn. Xol bi sëñ Tuubaa waru koo séddoo kenn, sëñ Tuubaa rek ci war a nekk. Boo ko defee nag liñ bëgg ci waxtaan mooy moo waxtaan woo xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk, kenn ku ne rek boo jóg lu ñu wax seet ci sa bopp ba xam. Su ko defee bu ñu jógee looloo ñuy amal njariñ. Ku ne ci nun na xool ba xam ab xolam ndax sëñ Tuubaa rekk ca nekk wala ndax mbiri àdduna yi mi ngi ca biir.
Sëñ Tuubaa nee na woon man du ma feccli ndab, du ma bokkaale ndab, lu ma waay booleel ma bàyyi la ak loola. Ndab li mooy xol bi. Sëñ Tuubaa nee na boo ci defee dara, boo ma ci bëggee def du ma ca tàbbi, boo ma ca defee it boo ci bëggee def laneen ma génn bàyyi la ak loola. Léegi ku ne ci nun na xool ba xam xolam ndax Sëñ Tuubaa ak laneen mi ngi ci. Am na kilifa goo xam ne bi muy jébbalu ci sëñ bi, kilifa la, sëñ bi dane ko taril ma mu jëntalu sóoratu Kahf, mu tari fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Suñ boroom wax ne ku gëm Yàlla, koo xam ne yaakaar na ne daal bis penc dana ñëw mu dajeeg boroomam, nay jëf lu baax ba noppi it bu mu bokkaale Yàlla ak dara. Bi mu jànge aay ba noppi, Sëñ Tuubaa ne ko fi mu ne sunu boroom man moo ma tane ci loolu, lim ci mën a muñ mënuma ko cee muñ, man ku ma booleeg dara ma bàyyi la ak loola. Léegi nag ak bëgg Sëñ Tuubaa bu dëggoo rek daal di am lum jural murit bi. Mooy li may faral di wax ne Sëñ Tuubaa kenn du ko bëgg waxtu ba waxtu wa delsi te bokkoo ci borom wilaaya yi. Xol bu leeru bëgg Sëñ Tuubaa nekk boroom bokk ci borom wilaaya yi. Waaye nag ñu bari ci nun dañoo defee ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa te fekk seen bakkan moo bëgg Sëñ Tuubaa. Bakkan bu bëgg Sëñ Tuubaa mooy ni ngay bëggee maanaam fo, moo xam football bala, moo xam àdduna la, ni nga koy bëggee noonu rek ngay bëgg sëñ bi. Maanaam bari na ñoo xam ne du sëñ bi lañ bëgg, waaye seen intérêt lañ bëgg ci Sëñ Tuubaa. Loolu nag li muy jural nit ki mooy day dem ba jàpp ne Sëñ Tuubaa mii du dëgg, day dem ba jàpp ne lii ñuy wax nii dañ koy wax rek waaye nekkul lu wér daal. Maanaam dunduk Sëñ Tuubaa sax moom du ko mën a firndeel, nekkuk Sëñ Tuubaa du ko mën a firndeel, ñàkk moroomuk Sëñ Tuubaa moom mënu ko firndeel. Amul benn fit ci jël benn responsabilité ci bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Gis nga mag ñi seenu bëgg Sëñ Tuubaa ci lañ daan jël ay responsabilité yoo xam ne buñ ko waxee yow dalay jaaxal. Mën nañoo dogu ci bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa, nangam bii lay am wala nangam bii du am, ca sensé noonu lay amee. Waaye gis nga léegi ñàkk bëgg gi nga xam ne bëggu àdduna la, lim ñuy jural mooy dañuy topp sëñ bi rek ci mbiri zahir yi, li fekk mi ngi dëppook suñ bànneex ñu di ko topp, waaye bu noppee dëppook suñ bànneex nag ñu daal di cay noppi. Bëgg googu du jural murit bi ab cër ci digganteem ak Sëñ Tuubaa. Mooy bëgg yi xew rek. Loolu yàgg naa am ba ci jamonoy Sëñ Tuubaa. Moo tax bu kenn doyloo rek di raaxaloo ci biir murit yi di dem noonu. Déedéet, suñ digganteeg Sëñ Tuubaa fii lañ koy lijjantee. Ëllëg yowmal xiyaam laneen mooy am laneen, waaye foofa moom jeex na, bu boobaa fi bu boobaa jàll na. Te Sëñ Tuubaa nangu na ne, saxal na ne bari na murit yoo xam ne maanaam dañoo ànd ak moom, waaye àdduna rek a tax ñu ànd ak moom. Gis nga ci njëlbéen ga Sëñ Basiiru nettali na ne Sëñ Tuubaa dafa yónni ku ñu wax Sëñ Abdullahi Jaw ca daara ja, ne ko Abdullahi, boo demee ca daara ja ña fa nekk nee leen koo xam ne addunaa ko tax a jóg na dëpp, maag moom mënuñoo ànd. Koo xam ne àllaaxiraa ko tax a jóg na dëpp it, maag moom mënuñoo ànd. Koo xam ne àdduna ak àllaaxiraa ko tax a jóg na dëpp, maag moom mënuñoo ànd. Ku Yàlla képp tax a jóg na ñëw ñu dem, kooku laa mën a àndal. Léegi nag loolu itam ku ne na ci xool boppam. Moo tax sëñ bi dadaa saxal ne ñi ko topp ngir àdduna da leen daa settee, ak ñi ko topp ngir Yàlla da leen daa settee, te kenn mënu koo nax. Gis nga mas naa wax ne bi may sanc Tuubaa yaara taxoon ma sanc ko, wende ak saawo yaara taxoon ma sanc ko, daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Bi ma fi ñëwee ñaar laa fi fekk, wende ak saawo, mooy fekk ma fi dara rek. Bi ma fi defee ab diir ñaara ma fi fekk, ñaar, nee na ñaari murid yi ñoo ko fekk, ku Yàlla képp tax a jóg ak ku àdduna képp tax a jóg muy mbubboo Yàlla. Sëñ bi daal ne waaye ñaar ñooñu kenn jaaxaluma ci. Ki Yàlla képp tax a jóg dinaa ko wommat ba ne ko Yàllaa ngi nii. Ki àdduna képp tax a jóg danaa ko xëpp àdduna ba mu doyal, waaye bu ëllëgee yowmal xiyaam lu ma suñ borom mën a jox ba ma koy séddoog samay ñoñ, bu mu ma xooli bët ndax lañ séqoon jox naa ko te mooy àdduna. Kon Sëñ Tuubaa saxal na ne murid yooyu am na, yooyu am na. Daana settee googu daana ko def léeg-léeg ñoo xam ne day jàkkaarloog ñoo wax leen ko. Sëriñ Habibu Mbàkke nee na Sëñ Tuubaa ci biir këru njaareem gi dajale na ay nit.
Dajale na ay nit jàkkaarloog ñoom ne leen yéen ñii fii ci àdduna laay mujjee teganteeg yéen bët, fii ci àdduna laay mujjee teganteeg yéen bët. Daal ne leen àdduna dafa nuroog àllaaxira, waaye am nañu woroo. Àdduna daraja joo mën a am teewut ku la bëgg a gis gis sa. Àllaaxira nag ña bokkoon luñ daan def képp ñoo fay gisante. Daal ne leen te bu boobaa man Ahmadou Mbàkke fa may nekk yéen defu leen lu leen fay indi, fa ngeen di nekk man defuma loo fay indi. Moo tax sama gisanteeg yéen fii ci àdduna lay yem. Kon ñooñu sëñ bi seetee na ne murit lañ yoo xam ne àdduna rek lañ, te loolu ci jamonoom la, waxuma laa kon nag ci jamono ji. Am na ku ñuy wax sëñ Moodu Xaddi Mbàkke mas na koo laaj sëñ bi ne ko murit yi njëkk yi dañoo meloon ne ay jant ay weer ci ak leer, murit yi mujj yi nag seen leer gi dafa wàññi ko bañ mel ne ay biddiw. Te boobu sëñ baa ngi fi mu koy laaj. Tey la fi gën a nekk sax ci démb, waaye waxin la. Bi mu ko waxee sëñ bi ne ko murid yu njëkk yi bi ñuy jëm si ci man dañoo wanoon ginnaaw àdduna ak li ci biiram, dañ koo gàddaayoon wan ko ginnaaw, xamuñu woon barke, xamuñu woon laneen, Yàlla képp moo leen taxoon a jóg. Bañ ñëwee di ko wut si, ma defal leen, defar leen, defal leen ngërëmul Yàlla, tofal leen ca barke muy mbooloo. Daan na leen murid yu mujj yi nag dañoo seen gaañooñu ak seen barke bi, ñoom barke bi tax leen a jóg ñëw. Daan na looloo tax ñu wuute. Sëñ Moussa Ka woy ko di wax ne Cheikh Modou Khady Mbacké noon na Bamba lu tax murid ya ñëkkoon a muritu Tuuba mel ni ki weer, ñu mujj ñi mel ne biddiw, te xam ne yaay jant ku leeral yaa ko raw. Mu ne ko laaj nga ma danaa la tontu, bul dëpp bul yàkkamti yow mi sant. Ña njëkk a jóg dañoo jógoon ngir Yàlla, ñii mujj a jóg roy leen di daw ngir yilla. Yëley murit xamuñu woon luy barke, muhaajiriina lañu woon fa Mbàkke. Yiley murit fii aaxiri samaani bëgguñ lu dul barke amuñ imaani. Nee na murit njëkk ya barke yooyu yëpp xamuñu ko woon, waaye jëmmi Yàlla rek lañ xamoon. Yu mujj yi nag barke képp leen tax a jóg. Looloo tax Sëñ Tuubaa ne looloo tax leer gi, leeru Sëñ Tuubaa gi di wàññi ko ci ñoom. Loolu kon murit bu nekk war nga cee bàyyi sa xel, xool ba xam nag yow ban murit nga, ndax Sëñ Tuubaa la tax a jóg wala ndax maanaam yow da ngaa topp Sëñ Tuubaa ngir àdduna rek. Ba ca des mooy Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne kenn mënu koo nax. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Fi ne bari waa na murit yoo xam ne ay pexe la ñuy doxe, ay pexe nga xam ne mën ngaa nax murit yépp bañ jàpp ne yow am murit nga, waaye Sëñ Tuubaa moom xam na li nga doon. Am na benn saalum saalum boo xam ne bi muy ñëw di jébbalu sëñ bi, nga xam ne pas-pasam rafetul booba, daa doon jébbalu si rek ngir jafe jamono, ngir naqari jamono, maanaam bëgg a lijjantiku daal moo ko taxoon a ànd ak sëñ bi. Nga xam ne boobu dafa bay ba mbay mi jeex amul dara, mu ne man daal noor bi gannaaw awma lu ma ci dunde, te njaareem booba kër sëñ bi kër gi neex na lool, mu ne naa dem rek jébbu lu nekk ca kër ga ba yëf yi jàll, bu nawet bi delsee ma delsiwaat, ma nekkaat ca la ma nekkoon. Waaye keroog bi mu ñëwee ci sëñ bi, bi mu nuyoo ba àggal ne ko dama doon jébbalu de, sëñ bi dane ko ba kañ, ba kañ, maanaam njébbal gi fu muy yem. Mu daal di ko taw féexi sëñ bi daal di koy dabaatal, mu ne ko ba faaw. Nga xam ne mujj na sëñ bi daf koo téye tarbiye ko ba wàcce ko. Waaye gis nga ne lam façon bu njëkk bi mu ñëwee sëñ bi xam na ko. Sëñ Omar Mbàkke Gelongal nettali na ne dafa am benn jataay boo xam ne sëñ bi daf cee toog, am ku ñëw ci jataay bi nuyoog sëñ bi ne ko man dey dama ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay. Sëñ bi ne ko nga bëgg lan? Mu ne ko bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. Sëñ bi daal ne ko wool ñi fi nekk, ñi fi nekkoon, ñu weefere yépp bañ agsi. Sëñ bi ne ko njool waxaatal li nga waxoon. Mu ne ko dama ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay, bëgg a ñëw ci yow ngay sama ndey di sama baay di sama nijaay. Sëñ bi ne ko dandu si te déglu li ma lay bëgg a wax, dinaa la booleeg ñoo xam ne danañ mën a wuutu ñooñu nga ñàkk, te boo defee li ma la wax dootu leen tàggoo. Dikkal dellu, boo demee na nga def jaamu Yàlla muy sa baay, Def liggéey muy sa ndey, def doylu muy sa nijaay tey ziyaara si. Waaye ñàkk ñett yooyu jëru fee tooge, ñàkk ñett yooyu jëru fee tooge. Gis nga bari na ñoo xam ne la leen tax a gàddaay ñëw ci sëñ bi mooy dañoo amul kuñ jàpp ci àdduna, ñu bëgg sëñ bi defaral leen seen àdduna moo tax ñu ñëw. Sëñ bi ne ko nag ñàkk ñett yooyu jëru fee tooge. Bi sëñ bi waxee loolu kaneen dandu si ne ko damaa bëggoon a jébbalu. Sëñ bi ne ko ah? Mu ne ko damaa bëggoon bu ma jébbaloo ba noppi loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Sëñ bi ne ko moo gën de. Dal ne jébbalu ay wax dong la, bi nga ko waxee dégg naa ko, soo ko jëfee jàpp naa ko. Gis nga bari na ñoo xam ne li ñu wax ñoo ko wax, waaye nag jëfaatuñ luy tax sëñ bi jàpp ko. Loolu tam murit bi war na cee xool boppam bu baax ba xam moom mi ngi ci lim waxoon wala génn na ci. Soo ci génnee mooy tegtal ne sëñ bi jàppatu ko. Moo tax damay faral di wax ne murit bi bu bëggee xam ba xam sëñ Tuubaa nangul na ko, na xool ba xam mi ngi ci lu sëñ Tuubaa nangu. Su bëggee xam ba xam sëñ Tuubaa gërëm na ko, na xool ba xam mi ngi ci lu sëñ Tuubaa gërëm. Ku sëñ Tuubaa nangul dootoo mën a génn lu sëñ Tuubaa nangu. Ku sëñ Tuubaa gërëm dootoo mën a génn lu sëñ Tuubaa gërëm. Loolu rek mooy tënk-tënk bu gàtt bi. Moo tax sëñ bi kenn mënu koo jaar fe, mënu koo nax. Gis nga ci ay jamonoom am na koo xam ne ni gaa yi def rek, nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy wone xaal ci kaw te xaal bi nekkul ci ñoom. Mooy li sëñ Musaa Ka naan fuñ nee murit nga gaaw ne Mbàkke Bàlla, te xam ne kat du wuy ji wooteeb Yàlla, di daanu ay jël ñu naa maj sóob la, te xam ne rombul pënd sax kuy sóob la. Maanaam loolu dafay yàgg. Daa nga koo xam ne daa jébbalu ba noppi ne sëñ bi teen bee day boo ma digaloon ma tàbbi ci dinaa ci tàbbi. Sëñ Tuubaa ne ko du ma la digal nga tàbbi ci teen de, ndax amalu la njariñ, amalu ma njariñ. Dangaa bëgg ci sa borom loo xam ne naroo jëf lu la koy may nga di ko waxee noonu, waaye kaay ma digal la lu la amal njariñ. Mu ñëw sëñ bi ne ko demal jaamu ji Yàlla sa borom, demal jaamu ji Yàlla sa borom. Gis nga kon léeg-léeg nit dana wax loo xam ne daf koy wax rek ngir xaalu xaalulu ak bañ a def la mu war a def, mooy tax ba ci laaj ndigal. Gis nga am na koo xam ne bi mu jébbalu sëñ ba noppi, sëñ bi dane tekk bàyyi ko, wax ko dara. Mu toog ba yàgg ne sëñ bi damaa bëggoon nga digal ma nangam. Sëñ bi ne ko damaa bëggoon nga toog te déglu ma. Su ma jekkee ba nga may wax li ma la war a digal, matatuma la ab sëriñ, matatuma la ab sëriñ. Gis nga kon léegi xoolal, léegi ñun moom waxuma sëñ bi di ñu digal wala ñuy wax sëñ bi digal ma, waaye sëñ bi dañuy digal ba noppi ñu ne li ñu sëñ bi digal dañ ko koo digal. Nga xam ne li ñu sëñ bi digal ñun dañ naan lii moom mënoon naa digle leneen, wala mënoon na ko waxee neneen, wala mënoon na ko defee neneen. Kon loolu li koy waral mooy ak bëgg gu dëgg wut, bëgg gu dëgg wut. Te sëñ Tuubaa day yër xol yi. Sëñ Bay Jaxate dane ko woon sa bët bi ngay yëre ay xol, Mbàkke yow mile ak sa nopp bi dégg ndee it laa la far ragale. Yaa ngi di gis xol yi te yaa ngi dégg wax yi nu wax te mel ni déggoo gisoo, lii doy na laa ragale. Maanaam lépp sëñ bi mi ngi teewandoo ci kanamam. Maanaam ñun ñi ñëpp ku ci aju ci sëñ bi te sëñ bi nangul la sak aju ci moom, sa ruu mi ngi teew ci kanamam. Say jëf sëñ Tuubaa daf koy xam. Moo tax dadaa wax ne sax li may xamal ne murit bi mi ngi ci ndigal mooy saa bu ma la digalee dara day am lu jóg ànd ak yow gental. Li fekk yaa ngi ci ndigal li loola dootuma ko gis. Soo noppee di nekk ci ndigal li loola del cinéma kan ma boolee loon jëfeetuma boole ma ak keneen. Te loolu kon murit bi it war na ko bàyyi xel. Bari na léegi it lu ñuy takk ak bëgg sëñ Tuubaa wala ak murite muy wàllu lix alal nii, alal ju bari, te loolu taxut nit ki bokk ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa li may faral di wax du kem pas, du kem kàttan, kem pas-pas la. Sëñ Tuubaa du kem kàttan, kem pas-pas la. Bu doon kem kàttan la borom alal yi yóbbu ko. Bu doon kem kàttan la buñ santaanee ab liggéey fi mu toll nii ki ëpp doole kon mooy gañ. Waaye kem pas-pas la, ki ëpp pas-pas mooy ëppule ci sëñ Tuubaa. Ki pas-pasam gën a dëgg mooy ëppale ci sëñ Tuubaa. Moo tax nekkul ci ay mbooloo wala alal yu bari. Mën ngaa gis ci jamono bi murit bu sëñ Tuubaa gërëm ba mbiram yépp ba mu fees ci digganteem ak boromam, te doo gis ci moom dara luy tegtale ne maanaam ci saahir nii luy tegtale ne kii sëñ bi gërëm na ko. Ndax loolu itam daa bokk ci sëñ Tuubaa digge woon. Xam nga mujj gi gaañi baatin bi leen sëñ bi daan defal dañ ci daa fo, am na ñoo xam dañ ci daa xeex. Am na ko ñu wax sëñ Abibu Jóob, doomi sëñ Moodu Anta Gay la. Sëñ Moodu Anta Gay Jóob la sant. Sëñ Abibu Jóob sëñ Tuubaa mayoon na ko muy wax ak waa Barzaq, mayoon na ko loolu. Maanaam fii ne ñun loolu ñu ko mayoon jamono yii xoolal may yu zahire yi rek, may yu zahire yi dañ ciy xeebante ñun. Da ngay gis murit boo xam ne Sëñ bi daf koy mane gan mu am xéewal, waaye loolu da ciy xeeb yeneen moroom muritam yi. Ñee nag Sëñ Tuubaa da leen daan may ñu man ci nguuru Yàlla gi dara ba noppi dañuy xeebu ci seen kanami morom yi, dañuy jàpp ne ba léegi duñ dara. Soree gi ëpp na fi mu ne nii, soree gi ëpp na. Moo tax sëñ Moussa Xalima Gueye da daa wax ne ñun suñ jamono ci jamono Sëñ Tuubaa da nga koy doon ba xam ne doon nga ko te ku ne la moom nga mu metti la. Daan ne yéen seen jamono nag da nga ko doo ko doon xam ne doonoo ko te ku ne la doonoo ko mu metti la. Maanaam ñaari jamono yi noonu la mel. Sëñ Habibu Jóob moomu bi ko sëñ Tuubaa mayoon na ko muy wax ak waa Barzak, baayam la ko tàmbalee. Baayam sëñ Moodu Anta Gay bi mu faatoo ba am ay fan, sëñ bi daa woo sëñ Habibu Jóob ne ko kaay ma yónni la ci sa baay. Sëñ Habibu Jóob bi ko sëñ waxee daa xaw a jaaxle ndax ko faatu nu ñuy yónnee ci moom. Sëñ bi ne ko du demin wow nga xam ne moom daa jàppoon ne day dem Barzak moom. Sëñ bi daal di koy wax dara ne ko boo demee ba ci sa bàmmeelu baay, soo ko tiimee soo waxee baat yi dana la wuyu, su la wuyoo nga waxal ma ko nangam ak nangam. Sëñ Abibu Jóob ba mu defee noonu ñëw ci baay bi tiim barab bi wax li ko sëñ bi wax, daal ne ko asalaamaaleykum. Way jur daf koo tontu, sëñ Moodu Anta Gay daal ne ko waaleykum salaam. Mu wax ko li ko sëñ Tuubaa yónni ba noppi, daal ne ko nag mu ngeen def foofu? Mu ne ko fii de xéewal yi kenn mënu koo misaal ndax lépp ci barkeb sëñ Tuubaa lañ koy amee. Daal ne ko nag ma santal sëñ Tuubaa te gërëmal ma ko, lim ma digoon lépp gis naa ko, lim ma digoon lépp gis naa ko. Sëñ Abibu Jóob moom bis am na mbokkam mu faatu ku ñu wax sëñ Jabeel Jóob. Sëñ Jabeel Jóob ci këru njaareem gi la nekkoon, dafa teel a noppalu. Bi mu faatoo sëñ Abibu Jóob gis ko di wax ak moom ne ko Jabeel def foofu, fekk sëñ Jabeel ku mënoon a jaamu Yàlla la. Mu ne ko Jabeel nu ngeen def foofu? Mu ne ko Habibu. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko fii day xéewal yi mënee su koo misaal ku fi ñëwut, dafa mel ne am wal muy sotti ko, dafa mel ne am wal muy sotti ko. Dafa mel ne am wal muy sotti ko. Dal ne ko lépp mi ngi ñëw. Mu ne ko waa julli yu bari yi nga doon def ak woor yeeg yooyu anamu? Mu ne ko man de xawma ba xam dañ koo dugal ci biiram déet, waaye ñun daal li ñuy dikkal lépp ci Sëñ Tuubaa lay jóge, lii ñëw fii ñun daal ci lépp ci Sëñ Tuubaa lay jóge. Daane ko Abib, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na ngeen jàppaat Sëñ Tuubaa te fonk ko, bala koo kenn xam ci yéen daa ñëw fii ñu nekk, daa ñëw fii ñu nekk. Mu ne ko daa am ku ñëwoon ne da nga koo yoreeloon 5 dërëm biñ lay saraxal. Mu ne ko wax na dëgg, waaye batale woon naa ko ku ñuy wax Manjaay Sëy. Manjaay Sëy, Manjaay Sëy moom biñ ko ko laajee la ne wax na dëgg, man la ko joxoon. Mu ne ko lan moo fi mata maytoo andi foofu, lan moo fi mata maytoo andi? Mu ne ko ak tubaab tubaab lu ak nasaraan nasaraan lu. Ne ko loolu la gis naa ne ñi ko fi andi ñëpp moom gàllankoor na leen. Moo tax murit bi li ma ci bëggoon nett li mooy sëñ Abibu Jóob moom beneen yoon sëñ bi daf ko woo ne ko Abibu ndax bëgg nga ci li gaañi bëgg? Sëñ Abibu nee na ma ne ko lu mu doon? Nee na sëñ bi ne ma ak ceex. Nee na ma dem bay bëgg a wax, sëñ bi ne ma waaye nëx na lool de, xaara bañ dem ca yu tey ya, xaara bañ dem ca yu tey ya. Daal ne ko li ma ba ma koy def li ma ci jublu mooy di boole leen mbooloo mi ak bu ma leen liggéeyloo mu gën a gaaw ak ñuy ànd ak mbooloo mi di leen teg ci aw yoon. Daane ko waaye gis naa ne ñu bari léegi dañoo ànd ak seen mbooloo di fo. Moo tax léegi li ma yor, déglul bu baax li Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa ne ko léegi li ma yor te di ko def ci sama waay dama ko cay roof mu ne ñum ku ko séen doo ko xam, te moo ne waajooju ëllëg yowmal xiyaam bu nee tëll dañuy defe ne man maa agsi, dañuy defe ne maa agsi. Loo tax léegi murid bi mën naa fees dell te kenn du ko xam ci moom, te ëllëg yowmal xiyaam bu teewee ca pénc ma darajaam day tax dañuy jàpp ne Sëñ Tuubaa moo agsi. Loolu kon li muy tegtale mooy yëf yi nekkul ci liñ koy takk, nekkul ci liñ koy takk. Nit mën naa bari mbooloo te Sëñ Tuubaa nangu la ko ak taalibeem. Nit mën naa bari mbooloo te Sëñ Tuubaa nangu la gu ko ak taalibeem. Loolu bari na fi mu ne nii. Sëñ Tuubaa daana wax ne am na ñu ñuy wax waa Cilla biñ mujjee ziar si Sëñ Tuubaa, bi ñuy dem sëñ bi dañu leen su ngeen ma noppee gis sama Sama yoon wi da ngeen ci dégg lu ne, da ngeen ci gis lu ne, da ngeen ci gis waajoo xam ne bu jiitoo di dox ab tànkam kenn du ko mën a séen ngir mbooloo mu bari mu koy topp. Daañu leen te moo ne waajooju dama dëkk ci di ko tinul suñ borom ca sawara, di ko ci tinul ba suñ borom ne ma xanaa béel ga, waaye mun caa ñàkk a jaari, faw mu jaari sawara. Sëñ bi ne leen ku mel noonu dana nekk ci yoon itam mbooloo koy topp. Nga xam ne loolu kon kiimaan la. Daana wax ne mujjug jamono séen naa am mamu, daal ne xam ngeen luy mamu? Ñu ne ko déedéet, mu ne mooy mbooloo mu dagg daw dugg ci maneen mbooloo. Daal ne gis naa mujjug jamono mbooloo mu bari daw dugg sama biir mbooloo. Daal ne te mbooloo moomu daw dugg sama biir mbooloo, topp naa seenu tànk ba gis fa mu yem. Daal ne te ñoom doxuñu waaxuwuñu, dañuy daw, te fañ jëm mooy sawara, te dara mun leen ca te àgg. Daal ne la ma ca metti mooy man la ñuy tuddoo, man la ñuy tuddoo. Kon sëñ bi tàqalikoo naa képp ku koy tuddoo te moom nangulu la, nangulu la dëgg-dëgg ànd gi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon bëgg sëñ Tuubaa bu jeexitalee ci am murit day feeñ ci ay jikkoom. Loolu nag danaa ciy faral di joxe misaal ci jataay yu bari, di wax ne bëgg sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa ñaari bëgg dafa am: bëggu bakkan ak bëggu ruux. Bëggu bakkan mooy bëgg gi dëgguwul, bëggu ruux mooy bëgg gi dëggu. Moo tax sëñ Tuubaa ne as-sidqu fi mahabba. Bëggu ruux soo koy def di connecté wu ci sëñ Tuubaa, ndax sa ruux mooy connecté wu ci ruuxuk Sëriñ Tuubaa. Bëggug ruux soo koy def rek fi ne nit dana àgg ci dundug ruux foo xam ne nii, dana àgg ci dundug ruux foo xam ne booy tudd sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa di teew ci kanamam. Fi mu ne ñu bari li leen daan jaaxal mooy sëñ Saalihu boo tuddee sëñ Tuubaa lan mooy tax muy jooy. Sëñ Saalihu dem na ba waxuma la sëñ Tuubaa, waaye boo tuddee Cheikh Ibra Fall rek ay ronkoñam tuuru. Soo tuddee sëñ Mandumbe Xabaan ay ronkoñam tuuru. Mooy ruuxam moo dem ba yilif jëmmam. Nga xam ne sëñ Saalihu dem na ba nitu ruux la. Mujj gi boo ko gisee rek da ngay xam ne kii ruugu tege la, waaye doonatul jëmm, jëmm nekkatu fa. Nit bu demee ba ruuxam not jëmmam, loo tudd loolu day doon jëmm ci kanamam. Sëñ Saalihu boo tuddee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa day teew ci kanamam. Loolooy tax dootu attan xaal boobu. Moo tax muy soppi ko. Moo tax bëgg ruu moo lay may ngay dund ak sëñ Tuubaa nag. Murid yu bari dañoo wéet, murid yu bari fi mu ne dañoo gag, dañoo gag. Li leen gagloo mooy xam nañ ne sëñ Tuubaa dëgg la, waaye ñoom mënuñu ci, amuñu ci seere, matuñu ci seere. Lan moo tax matuñu ci seere? Mooy dañoo dund dunduk sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Tuubaa daf ko daa wax, da daa wax ne aka neexoon ma gis ku yittewoo li ma yor ba ma jox ko ko. Gis na ne ñu bari ci moom àdduna la ñu wut si, te fekk sëñ Tuubaa yor na lu gën àdduna, yor na leneen lu dàq àdduna gën koo neex. Maanaam fi mu ne gis yow koo xam ne yow malaaka yi dañuy daw di ñëw di ko liggéeyal si, yow nga bëgg nga aju ci moom te yëgoo dara, yëgoo dara ci sa digganteeg sa borom, xamoo luy xew. Loolu kon ci ngay xam ne am na leneen. Te danaa koy faral di nett lu bari. Sëñ Habib Mbàkke danaa wax ne jamono sëñ Tuubaa ñoom nee na ku masaa jébbulu bala ngaa jóg yëg ne doon nga waliyu, ci jataay bi nga yëg ne yow waliyu nga, doog a dem liggéey, doog a tàmbali sab liggéey. Ñun fi mu ne nii ku ci yëg ne waliyu nga wala nga gént génn gént sax daal di wàññi sab liggéey, daal di wane ne man moom fi mu ne soxlaatuma dara, li mu bëggoon lépp am naa ko. Te da ngaa tàmbalee gént. Te sëñ Habib nee na ñoom boo masaa ne jébbulu yëg ne waliyu nga, nga xam ne nee na liñ daa xamee saa bees yi wàcc bees yi mooy ñiy waxtaane aras ak kursi yu. Buñ la déggee nga naan dem biig dem naa aras wala dem naa kursi yu, dañuy xam ne yow wàcc bees nga ci kër gi, yàgg goo fi. Ndax boo fi yàggee da ngay miin aras ak kursi yu ba dootoo ko waxtaane. Léegi xoolal léegi nun bari na ñoo xam ne booy wax aras ak kursi yu loolu gan lay doon ci ñoom. Kon murit gi day mel ne am na ci wàllu dundug ruux goo xam ne ñu bari, du ñëpp nag, ba fi mu toll nii am na ñoo xam ne ñu ngi dund ak Sëñ Tuubaa di ko gis, di jëflanteeg moom, waaye bari na ci ñoo xam ne amatuñ benn yëg-yëg ci Sëñ Tuubaa. Maanaam ñoom folklore bi rek lañ topp. Léegi nag moo tax nit ki faaw mu fexe ba ruuxam dund, ruuxam dund, ruu gu dund. Dama ko daa misaale nit ki mi ngi mel ne téléphone. Yéen ñëpp yor ngeen téléphone, kenn ku ne mën na ko cee jàng. Nit ki mi ngi mel ne téléphone, application yi ci nekk mooy cëri doomu aadama yi, mooy cër yi. Téléphone bi ñaari piis moo ciy nekk, ñaari piis, Tigo ak Orange wala ñaari yu mën a doon rek. Waaye fi ne nii kenn ku ne mën ngaa taalandoo ñaar yëpp. Boo taalandoo woon ñaar yëpp, ñaar yëpp bu ñu amandoo woon connexion, nga taal connexion bi, Bi ëpp doole mooy connecté, waaye ñaar yëpp duñ dem. Loolu mooy doomu aadama, ruux ak bakkan bi ñaar yëpp mënuñoo àndandoo yilif jëmm ji. Faw benn ruux gi moo ko yilif wala bakkan bi yilif ko. Su ko defee nag gis nga bi am connexion mooy doxal application yi. Ñu bari ci nun nag seen bakkan mooy dund. Su ko defee seen bakkan mooy doxal cër yi, mooy jox xel mi, mooy jox xol bi, mooy jox cër yi ci des. Su ko defee suy bëgg Sëñ Tuubaa, bëggu bakkan la koy bëgg. Moo tax kooku li koy jaaxal mooy day bëgg sëñ bi te du ko mën a topp. Day bëgg sëñ bi, waaye ni mu koy bëggee noonu la yëgee ne mënu koo topp. Loolu daf koy jaaxal. Li ko waral mooy mi ngi mel ne rek téléphone bi nga xam ne ñaari piis moo ci nekk, benn piis bi amul connexion, bi ci des am connexion, muy bakkan bi. Nga ciy connecté wu, sa cër yépp di dox, ba yàgg nga jël ko yóbbu ko ci piis bi amul connexion. Boo ko yóbbee piis bi amul connexion, mboolem application yi dañuy taxaw. Loolu mooy waral léeg-léeg murit bi nga gis koo xam ne fi mu ne nii tey mën naa tegale ay guddi du ko nelaw, li fekk mi ngi ci téléphone, li fekk mi ngi seetaan télé, li fekk mi ngi football, li fekk mi ngi ci nangam nangam, du nelaw. Waaye boo ko joxoon nooru daare ne ko jàng ko ci guddi gi, balaa guddi gee jeex mu nelaw. Li ko waral mooy da nga koo jox loo xam ne amu ci connexion, ndax mbirum ruux la te moom ruuxam amul connexion. Moo tax murit bi bala moo am ak bëgg Sëñ Tuubaa dëgg, day fexe ba bëgg Sëñ Tuubaa bëgg ruux, mooy ak ruuxam am connexion ba ab xolam la cay dem ci bëgg di jóge ci ruuxam. Loolu mooy tax mu bëgg Sëñ Tuubaa. Gis nga bëgg Sëñ Tuubaa googu mooy tax ñu amee jikkoy Sëñ Tuubaa. Gis nga murit yu bari maanaam ñoom ñoo yàq deru yoon wi, maanaam ñu baree bari fi ne da ngay gis ñu koo xam ne léeg-léeg da ngay jàpp ne kii dafa bañ Sëñ Tuubaa, te sàllaaw daa daje ku ne man taalibi Sëñ Tuubaa laa, te jikkoy Sëñ Tuubaa jeexitalul ci moom. Moo tax kon nañ xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa nekkul ci yanu ay bagage wala joxe àddiya kese, nekkul ci loolu dong, ci la bokk waaye nekkul ci loolu dong. Liggéeyal Sëñ Tuubaa bokk na ci yor melokaan woo xam ne nii jikkoy Sëñ Tuubaa day jeexital ci yow, mooy dund Sëñ Tuubaa ba mu jeexital ci yow. Ñu bari ci ñun dundagul Sëñ Tuubaa ba mu jeexital ci ñoom. Bu Sëñ Tuubaa jeexitalee ci yow, ku la gis jikkoy Sëñ Tuubaa lay gis ci moom, ci yow. Bu boobaa faw mu bëggee Sëñ Tuubaa ci yow. Fii ne ñun li ëpp ci ñun dañuy bañee ci ñun Sëñ Tuubaa, waaye ñu bari ci ñun kenn bëggewut ci ñun Sëñ Tuubaa. Loolu nag murit bu nekk na nga xam ne responsabilité la ci sa diggante ak Sëñ Tuubaa. Kon loolu dama ciy gàttal ci bëgg gi, loolu dama ciy gàttal. Waaye mënoon nañ ci andi lu bari nga xam ne nit ki dana xam ne ñu bari danañ xam ne ndekete aha li xew du ci Sëñ Tuubaa waaye ci ñoom la. Fi ne bari na murit yoo xam ne bu ñu xëyoon gis jumaay Tuubaa ji daanu, buñ gisoon jumaay Tuubaa ji daanu rek seen pas-pas daanu, ndax seen pas-pas dañ ko wéer ci loolu, seen pas-pas ci loolu dañ ko wéer. Am na murit yoo xam ne Sëñ Tuubaa nee na du ma faatu, waaye ñoom du ma faatu yi Sëñ Tuubaa jooju lu dul ne Sëñ Tuubaa ko wax amuñu ci misaal. Maanaam ñoom mënut la ci wenn lay, loolu rek lañ ci xam. Sëñ Tuubaa nee na du faatu. Léegi bu la Sëñ Tuubaa xibaaree ne man du ma faatu, lu muy jariñ mooy bëgg yow nga dund ba di ko gis. Sëñ Xiisaa Jenn maanaam daan na gis Sëñ Tuubaa jahran, Sëñ Xamsatu Jaxate daan na gis Sëñ Tuubaa jahran. Jamono ji am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi gis Sëñ Tuubaa jahran. Am na ñoo xam ne sëñ bi day wax ñuy dégg, am na ñoo xam ne sëñ bi dañuy yëg Sëñ Tuubaa. Léegi nag yow nag loolu lépp bu la dalut, maanaam ci misaal bu ma ko joxee woon misaal rek fii ñu nekk nii, xam Sëñ Tuubaa nee na woon bépp jataay bu ñuy jàngi xasida, jataay booba man maa nga fa. Léegi kenn ku ne fi mu ne Sëñ Tuubaa denn na ak yow, ndax yaa ngi koy gis? Boo ko gisut ndax yaa ngi koy dégg? Boo ko déggul ndax yaa ngi koy yëg? Yaa ngi yëg ni Sëñ Tuubaa dend ak yow. Boo ko yëgul rek xamal ne da ngaa amul connexion yow. Boo yëgul ni sëñ bi nekkee ci jataay bi, yow amoo connexion. Ndax fi mu ne boo yoroon sa téléphone dem ba ca maanaam Orange wala Tigo, seen antenne ba gën a mag nga dem sës fa te connecté woo, doo yëg ne maanaam doo yëg connexion bi daal, doo yëg liy xew. Waaye murit bi bu ko sëñ bi jegee, Sëñ Tuubaa moom ruuxam am na connexion, mooy centrale bu mag bi. Fi ne booy taal sa ruu, booy taal sa connexion rek di am connexion. Moo tax bari na ñoo xam ne jataay yi dinañ ci ñëw waaye duñ teewlu Loolu moo lay may connexion. Fi mu ne léegi léeg-léeg nga gis ko jóge fii dem ziyaara ji Tuubaa te du xam ziyaara ji lan lay jëriñ. Mën ngaa gis koo xam ne mën naa sopp Sëñ Xaadim mii, jékki-jékki ne xaaral ma dem ziyaara ji ko. Xam nga ziyaara mooy lan? Ziyaara dañ naan ziyaara ziyaada. Ziyaara mooy yow sa mi ngi mel ne ngay yor téléphone boo xam ne amul connexion, nga ne xaaral ma dem ca wifi ba, su ma demee mu partagé ma, su ko defee ma wàcce samay message. Ziyaara mooy da ngaa dem ca, da ngaa yëg ne yow sa ruu amul doole, connexion bi ci nekk amul doole, waaye Sëñ Xaadim de bu ma demee ak ruuxam dana ma partagé ci connexion. Boo àggee nag jàkkaarloo gi ngay jàkkaarloo moom, yëg Sëñ Tuubaa ci moom, wala nga yëg googu nga yëg Sëñ Tuubaa mooy may sa ruu doole, nga tàmbali di yëg. Moo tax nga gis ñoo xam ne bu ñu jógee fii dem Tuubaa, bu ñu jàkkaarloo Sëñ Muntaxa wala ñu dem ci Sëñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim wala gaañu mel noonu, suñ toogee rek dañuy tàmbalee yëg ci seen xol ak dëddu àdduna, naan man de fii bu ma fi jógee incha allah danaa góorgóorlu, danaa bàyyi àdduna. Foofa mën nañ faa sàkket dogi xasiida yu ñu fas yéene jàng, waaye suñ génnee dañuy delluwaat ci seeni melo, mooy dañuy connexion ba day coupé te ñoom duñ jéem a jënd benn, duñ jéem a jënd connexion. Moo tax kon am na geneen dund gu murid yi war di dund ci biir Sëñ Tuubaa, te mooy dundu ruux. Gis nga mag ñi loolu lañ doon dund ci biir sëñ bi. Moom laa joxe misaal sëñ Moussa Halima Gueye ak sëñ Mor Mbàkke Doj. Sëñ Tuubaa daana leen bind loo xam ne duñ ko xam. Xoolal loolu fi mu ne, sëñ Mor Mbàkke Doj, sëñ Tuubaa daana ko jox am mbind nii, ubbi ko ne ko bind ko te bu ko xool. Mu dem bind ko te du xam lu mu doon. Sëñ Moussa Halima Gueye ñëw na ci sëñ Tuubaa, sëñ bi ubbi mbind ne ko bindal lii te andil ma ko, bu ko xool. Sëñ bi mu dem bindi ko andi ko te xamul lim bind moom. Te taalibi sëñ Tuubaa la de. Maanaam loolu ñun waruñu ko jombale suñ bopp. Loolu mooy photocopie. Gis nga photocopie ba ko sëñ Tuubaa def ci xoli murid yi booba xewagut nii. Maanaam sëñ bi daf ko ubbi rek ruuxam photo ko, ruux gi moo koy jàpp, ruux bu jàppee du rëcc. Fi ne li lay jaaxal mooy nan la def ba bind ko, nan la def ba xam ko, nan la def nangam. Ruux bu jàppee du rëcc, noonu la mel. Sëñ bi daf ko ubbi rek ruuxam photo ko, jàpp ko, ruuxam sotti ko, mu bind ko nem ñëw indi jox ko sëñ bi. Nga xam ne keroog bi mu koy indi, bi mu ñëwee daa fekk am ku fa toog, waxtu timis la. Bi mu ñëwee ba jub sëñ bi fekk am ku fa toog, mu taxaw ci teggin yi. Sëñ bi ne ko yaa Muusa aqbil wala taqaf innaka min allaaminina. Mu daal di ñëw. Bi mu ñëwee ndekete ka fa toogoon Cheikh Ibra Fall la. Bi mu ñëwee sëñ bi daa dugal loxoom ci biir, daal di nangu mbind mi. Nga xam ne sëñ bi bi muy nangu mbind mi nii la def loxoom nii, fii la jaarale loxoom. Bi mu ñëwee sëñ Moussa teg ko fii, sëñ bi dugg ak moom ci biir, daal leen fay bàyyi ñoom ñaar. Cheikh Ibra Fall daal dandu si ne ko Moussa yow muus nga lool di, ana nooy binde loo gisul? Mu ne ko yow it Cheikh Ibra yow doy nga waar lool di, ana nooy nettali loo fekkewul? Gis nga ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund ci leeri sëñ Tuubaa, di xam li xew, di gisante kenn ku ne kii mi ngi xam lii, kii di xam lii, te loolu lépp ci biir leeri sëñ Tuubaa lañ ko doon defe. Xoolal sëñ Mat Jaw Paxa, sëñ Mat Jaw Paxa, sëñ Tuubaa bindloo na ko téere boo xam ne dafa raaf. Araaniyal Xadimu Ibnu Hanbali googu muy wax, Ibnu Hanbal dafa wax sëñ Tuubaa ne ko damaa am sama benn téere boo xam ne moo ma daal fekk fii te léegi dafa raaf, ma bëgg nag yow mi nga xam ne loolu laal du yàqu nga bindaatal ma ko. Sëñ bi woo sëñ Mat Jaw Paxa ne ko demal bindal ma ko. Sëñ Mat Jaw Paxa ci gàttal wër téere bi fépp, yónnee fu ne amu ko. Mu ñëw ci sëñ bi wax ko ko, sëñ bi ne ko bu ñëw, bul ñëwaat ci man mukk te néewoo ma téere baa ngi nii. Ci gàttal dafa dem daal di woo soxnaam, woo kenn ci soxna yi bokk, wax ko ay dénkaan, wax ko waxtu yi ñu koy andil aw ñam ak yi mu bëgg ñu di ko andil yépp, daal di fatu. Moom it ne jaayante leen du génnaan mukk te yóbbul Sëñ Tuubaa téere bi. Ca biir te néeg boobu ba muy génn la génnaale téere ba, nga xam ne daf koo bind ba mu àgg, te loolu dafa faatoon. Bi mu ñëwee nee na di ko andi, ci la ko sëñ bi wan Ibnu Hanbal dëgg-dëgg. Ibnu Hanbal moom nga xam ne faatu woon na bu yàgg.
Moo tax mu ne araaniyal xadimu Ibnu Hanbali baxdal mamaati wa mamaati xasbali. Sëñ Tuubaa wan na ma Ibnu Hanbal ginnaaw bi mu faatoo diir bu yàgg. Loolu ci ngay xamee ne kon ñoom ci leeri Sëñ Tuubaa lañ doon dund. Loolu nag li leen ko mayoon mooy topp ndigali Sëñ Tuubaa, topp ndigali Sëñ Tuubaa. Ñu bari ci nun nag ginnaaw bëgg gi, xam nga am murit bu bëggee ba noppi la ca war a topp mooy topp ndigal, topp ndigal. Ku ne ci nun nag na xool ndax mi ngi topp ndigal yi wala toppul ndigal yi. Li may faral di wax ne ndigal yi bakkan yi moom jàppandi na, jàppandi na, topp ko yomb nanu, waaye ndigal yi ruux yi nag topp ko jafe nanu. Ci misaal fi mu ne xeet ndigal yi nga xam ne dafa ànd ak ak yëngatu, dafa ànd ak ak yëngatu, neex-neexi bakkan daal, da ngay gis ne murid yi dañ ciy sawar lool, waaye mu ndigal yi nga xam ne nag kenn du la ci tagg, kenn mën na ko bañ a yëg sax, murid bi daf ciy sàggan bu fekkee dafa ànd ak mbirum lu juyaloog bakkan. Fi ne ci misaal Sëñ Muntaxa digle na murid bu nekk su xëyee na jàng Matlabul Fawzayni. Fi ne bari na murid yoo xam ne jàpp nañ ne loolu du ndigal, jàpp nañ ne loolu du ndigal. Te fi ne bu ne bu subaa nañ def nañ ne ñëpp daje jumaa ja, am na koo xam ne day jàpp ne moo fa war a jiitu ndax photo ba mu fay photo, wala boog lekk yañ fay lekk, wala mbooloo ma fay daje, nga xam ne mbooloo mee ko yóbbaale ci ndigal li, waaye du ndigal lee ko tax a dem. Fi ne yooyu day am. Moo tax Sëñ Tuubaa daan na ci yeete ci topp ndigal ak ñàkk a topp ndigal. Sëñ Tuubaa daan wax ne murit bu dul topp ndigal mi ngi mel ne gàtt boo xam ne dañ koo teg ci loxob sàmmkat, mu bàyyi fa sàmmkat boobee dem ne day seeti faneen fu gën a neex a fore, dal ne foofa mën na faa dajeek gàtt yuñ sàmmul ne moom te ëpp ko doole te kenn du dox seen diggante. Noonu la mel, noonu la mel. Kon loolu li muy tegtale mooy murit bi su bëggee Sëñ Tuubaa dëgg rek topp ndigalul Sëñ Tuubaa daf koy daal di jàpp ne. Waaye du diingat. Fi ne diingat moom dafa xew. Diingat nag mbirum xel la, mbirum xel, mbirum xel la. Léegi murit yu bari da ngay dégg dañ naan la Sëñ Tuubaa dañoo bëgg nga jàngal ñu ko ci xel rek, ci xel. Sëñ Tuubaa ñaar yépp lay boole, xel ak xol ngay boole. Du xel kese, xel kese doyut, waaye xol kese doyut. Sëñ Tuubaa da nga koy dund ci sa xol, da ngay am pas-pas bi, dund ko ci sa ruu, mu jeexital ci sa jikko, ànd ak sa xol, ànd ak sa xel. Noonu lay demee. Dingat yu bari léegi ci wàllu xel la. Gis nga moo tax yàqkat yi bu ñuy yàqal murid yi jamono ji léegi, fii ne ndigal li Sëñ Muntaxaa digle ci Jumaay Tuubaa ji, mag ñi bu Sëñ Tuubaa masaana joxe ndigal kenn dootul dencati alal. Fi mu ne ñun ñëpp ku ne la gën a néew nga joxe, dese la gën a bari. Noonu lañ def. Li koy waral mooy ñiy yàq seen yàq yi dafa jeexital. Da ngay dégg ñu ne la koo xam ne yow yaa ko ëppale fuuf, moo la ëpp fuuf ngay fob di. Maanaam Yàlla moom mi ñuy jox ba noppi di ñu ko laajaat nag. Xanaa loolu gis nga xel lañ lay, mooy Yàlla moo ñuy jox, mooy jox nit ki wërsëg ba noppi ne inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Xanaa kon daf koo soxla. Sëriñ bi laaj gim lay laaj alal, wala laaj gim lay laaj sa njaboot, wala laaj gim lay laaj sa temps wala sa jot, du caagi ne daf koo soxla moom, waaye loolu dafa bëgg nga jox ko Yàlla. Da nga koy jox Yàlla jaarale ko ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa mas naa wax ne laaj gi ma leen laaj seeni alal ak seeni doom, du caagi ne dama bëgg alal mbaa dama bëgg doom, waaye day def ne nit fu alalam ak doomam nekk ab xolam du fa jóg, te man ku sab xol dul jóg ci man doo yàqu, ku sab xol dul jóg ci man doo yàqu. Looloo tax ma leen koy laaj. Jox Sëñ Tuubaa it du tax a ñàkk. Fi ne da ngay gis am na ñetti nit ñu mas a ànd ñëw ci sëñ bi. Biñ ñëwee ba noppi kenn ki joxe ab lim ci ak njabootam, ki ci des joxe ñaar ci ak njabootam. Kenn ki daal di tàmbalee am kersa ndax moom benn doom rek la am, te mel na ne am na ci ay mébét daal, am na ci ay yaakaar. Bi muy xalaat rek nu mu war a def, sëñ bi daa siggi. Sëñ bi baaxuwul di xool nit jàkk, waaye léeg-léeg dana def di siggi xool daal di sëggaat. Sëñ bi siggi xool ko, seeni bat daje. Sëñ bi ne ko àndaar ana bu dee jenn ci kër nuñ ko war a def? Kooko ne tekk. Sëñ bi ne ko da nga koy faru bu delsee di sàq.
Mooy li nga yor te doyu la, jox ko Sëñ Tuubaa. Boo ko joxee bu delsee ay sàq lay doon, maanaam dootul jeexati. Loolu ko sëñ wax. Léegi nag yàqkat yi dañ lay wane la ki la ëpple nangam, wala boo joxee ñu ne maanaam li ñuy joxe nii di ko feeñal wala di ko ñàkkoo nëbb wala ñàkkoo nangam. Fekk yow ngistal fi mu ne ngistal mooy loo xam ne kenn mënu koo àtte ci kenn. Soo koy jàng dañ la koy jàngloo ngir nga àtte ci sa bopp, waaye àtteloowuñ la ci keneen yow. Fi mu ne nit mën naa taxaw di joxe dara ñépp teew, wala mu woo ñépp bañ ñëw mu ne leen lii maa ko joxe te fekk ngistalut. Nga gis koo xam ne daa nëbb lam doon joxe ba noppi day ngistal. Ngistal ñi ko ñiy jàng xam nañ ne am na ngistal goo xam ne ngistal gu biiru la. Mën ngaa gis koo xam ne mën naa tëj néegam, tëj néegam, bañ a julli ci biir mbooloo mi, dem tëj néegam di julli, te fekk ma ngay ngistal, ndax ci xolam bu sañoon ñu bett ko fa, buñ ko fa bettoon dana ci bég bég go loolu rek ngistal la, loolu ngistal la. Loolu Sëñ Tuubaa ñu ko jàngal. Mën ngaa gis koo xam ne fi mu ne ngistal mbirum xol la, mbirum xol mooy li ngay def am na leneen lu tax lu dul Yàlla. Mën ngaa gis kuy joxe feeñal ko ngir bëgg nit ñi roy ko ci, ngir bëgg nit ñi roy ko ci. Kooku fi ne ñaari sellal la am, ñaari sellal la am. Waaye ñun suñ diine dañ koy jàng ngir àtteb jàmbur, waaye jànguñu ko ngir àtte suñ bopp. Fekk li ngay xam ci ngistal yow lañ ko jàngal. Bëgg àdduna, gis nga noonu lañ koy firee. Léeg-léeg nga gis koo xam ne maanaam murit bu mu gis nga sol lu rafet mooy la léegi da nga bëgg àdduna. Te gis nga maam Seex Anta borom Gaawaan sol na yére yu rafet ñëw ci sëñ bi. Sëñ bi ne ko summi ko lakk taal ko. Sëñ bi ko summi loo mu summi ko, sëñ bi taal ko ci kanamam. Waaye bi ko sëñ bi taalee dane sëñ bi lu tee woon man nga taalaale ma, boo ma taalaale woon sax damay sama xol day sedd. Kooku xam nga defaru na. Solaat na lu jàggaaral ñëw ci sëñ bi, am ñu koy jëw di wax ne lim sol ba noppi ñëw ci sëñ bi. Waaye bi ñu waxee loolu sëñ bi daa wax ne nañ tonni li fi nekkoon, maanaam doom bu fa nekkoon, gaa ñi génn di wuti luñ ko tonni, moom mu tonni ko ci lim soloon. Ba ñëwee sëñ bi ne leen Cheikh damaa bëgg ngeen xam ne damaa noppi ci moom, colam gii ne jàgg ak jàggaaral waralu ko, dafa bëgg fu mu dem ñu xam ne ci man la bàyyi ko. Feeñal teraange Sëñ Tuubaa moo tax mu di ko def. Kooku ak sant Yàlla la. Fi ne xoolal ñun loolu la ñuy tuddee Sëñ Tuubaa. Gis na kenn ci dongo yi mu sol ay sagar romb sëñ bi, sëñ bi ne ko hé demal sol yi yére te bàyyi sa bëgg àdduna gi, te ay sagar la sol. Lan la tax? Moo tax sëñ bi daa yër xol bi yëg ne kii sagar yi mu sol liñ ci jublu mooy bëgg ñu ne kii dafa dëddu. Moo tax bari na léegi ñuy nax murid yi te ci wet googu lañ koy jaarale. Moo tax li am solo mooy jikko yi Sëñ Tuubaa koo ciy roy wala koo ciy bëgg wala koo ciy topp, bu mu doon lu muy sol, bu mu doon lu muy wax, waaye na doon jikko, na doon jikko. Loolu ma doon wax léegi mooy yàqkat yi bokk na ci li ñuy yàqe ci xel. Mooy léegi da ngay gis ñu ne la murid bi maanaam jamono ji ñu toll wan na la Sëñ Tuubaa ab sëriñ daal amatut, loolu lañ lay wan léegi. Loolu nag murid yëpp dañ ko bàyyi xel, dañuy dem ba jàpp ne maanaam léegi ab sëriñ daa néew ci yoon wi. Te wallaahi alazimi ku xam dara ci tasawuf da nga xam ne yoonu murid dafa fees dell ak ñu mën a àggale ci Yàlla, waaye ñu bëgg a àgg moo bëreetut, ñu bëgg a àgg moo bëreetut. Léegi lay wan ne la rek, dañ lay wan ne la murid bu sëriñ bi wërta am kër wala sax warwaay, su ko amee ñooy la àdduna la, àdduna rek lay wut ne yow. Noonu lañ xeeti yàq yooyu lañ lay wan. Su sëñ bi jàngee ba benn aaya xaw cee juum, ñooy la kii matul ab sëriñ ndax mënta jàng ab aaya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bu masaane tiim aw turam du ko mën a xam, te mooy sëriñum ñëpp moom. Kon bu fekkonte ne jàng rek la kon duñ ko topp, waaye moom Yàllaa ko xamal, xam-xamu maarifa la am. Ab sëriñ lañ koy toppee du xam-xam buñ mën a jàng ci ay téere kese, waaye xam-xam lu muy xam ci Yàlla te xamoo ko ci lay doon. Léeg-léeg ñu ne la sëriñ bi maanaam li ma doon tere sama njaboot ba ma demee ci kër sëñ ba moom laa fa fekk. Li ngeen di tere seen njaboot yi sëriñ yi moom la ñuy def, seen njaboot yi moom la ñuy def. Ma ne kii wax loolu xamul ne bu demee bu amee bëñ bu koy metti nii wala dara di ko metti, hôpital bañ ne ko moo ko gën a mën a faj, médecin bi ne ko moo ko gën a mën a faj. Su demee ci Clinique am te fekku fa kenn, day xam ne kii moom du waaja. Waaye su fa fekkee ñu ko gën a mettile, day xam ne kon kii li ñuy wax ci moom dëgg la. Sëriñ si ay fajkati ruux lañ, mooy tax saa boo demee ci ñoom fekk fa ñu defaruwut. Ña defaruwut nag mën naa doon sax seenu njaboot, waaye boo demee ci médecin bi ngay faje sa bëñ bi, da nga fa fekk ñeneen ñu am tawati bëñ. Mën nga faa fekk sax koo xam ne da ko doon dindil bëñam far mu faatu, waaye loolu tekkiwul ne mënta faj. Sëriñ bi nga fekk fa ca këram lu wuuteeg li muy bañ, tekkiwul ne loolu da ko mën. Yooyu yëpp ay nax la yoo xam ne dañ ciy yàq xel yu bëree bëri la. Kon daa mel ne waxtu wi jot na. Li ci des mooy li ñu daaneel rek mooy xasida yi. Ñun murid yi ñu gën cee góorgóorluwaat rek, góorgóorluwaat ci jamono jii ñu toll, rawatina ñii tuddoo Serigne Saalih, rawatina ñii tuddoo Serigne Saalihu. Mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi fonkoon nañ xasida, waaye Serigne Saalihu moom daf cee amoon xaas, daf cee amoon xaas, waaye dawul nag kenn di ko fowe. Te jamono ji ñu bari ci nun lay seen métier mooy fowe xasida, ci buñ koy jàng wala buñ koy jàngaloo. Am ñoo xam ne dañ koy jànge nuñ ko wërta jàngale jànge, am na ñoo xam ne dañ koy jànge fu ñu ko wërta jànge. Maa ngi jégalu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah, jërëjëfati sëñ Saliou Mbacke. Sëñ Jili, sant nañ bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, waxtaan bi am na solo lool. Jàpp naa ni murit bu ko dégg bu nekk dàggiwaat na ci, ndax ñun ñëpp a yem, sëriñ bi rek lañu bëgg. Kon waxtaan wi mu waxtaan na kenn ku nekk xool ci sa bopp rek, incha allah, comme ni mu ko waxoon ci tàmbali, mooy njariñ li. Xam naa dañuy wéyal.